Waaw, damay rocc sax. Looy dem ne yow may góob ngay nelaw ma ñëw fi nga koy rocc.
Waay.
Na rocc waat sama dugub ji rek, xamoo lu ma si daj.
Fall, boo fi ne di wax ba sa dugub jëpp jeex de.
Kii sàcc la quoi. Yoo dem nga góobi wala nga dagg ñeex yi yóbbaale.
Ah. Boo fa roccee dinañ la mbëkk de nga naan.
Sàcc bi insisté la.
Ah. Ba tey ñu ngi wéy, gis nga ko. Travail bi c'était dur, mais alhamdulillah. Waaw, xoolal sama waa ji moom ma nga lu mat yent ci ay gub yu diis gan di wéy ak moom. Nga xam ne daal Pastef jeeg yéene ji moo di la cay njariñ. Waaw, boo xoolee maa ngi ca liggéey ba. Waaw.
Non, non, kenn du ñëw sax.
Noonu la fa demee nag.
Jàmbaar la.
Waaw.
Kenn du ñëw.
Waaw, xam naa Waaw, gis nga.
Kenn du ñëw.
Barke sëñ Cheikh Fall.
Maa ngi ca waar wa ak ñeenti gubam yu diis ya.
Waaye maanaam jëmmi sëñ bee woon.
Waaye boo xoolee lépp rek Pastef moo ko lal.
Maa ko yoon yow, maa ko yoon. Maa ko yoon yow.
Man kay maa war a jéem.
Maa ko yoon yow, maa ko yoon.
Li ñor daa diis ba ko mu jàll.
Maa ko yoon, maa ko yoon.
Bu ñu xoolee comparé ko ak les années yi ñu ko jëkk a woote, muy commencé ci 1993 ba jon Yàlla tey, da ngay gis ne lim bi day wéy di gën a yokk. Tàmbale ko ci yokkute guddi ñëpp gis xamee ko, ndaxte dem na ba ñeneen ñi di ñëw di fi indi ay bernde. Ndax buñ fàttalikoo ci ay 1998 jëm suuf, daan naan gis ni ñàkkum ndox mu fees daan na fi am, bool kook tàngaay yoo nga xamante ni jéggi na dayoo, ak it garab yu bëri yoo nga xamante ni amoon fi, mu tolloog jamono yi nga xamante ni dindi woon na mboolem garab yi nga xamante ni nekk na fi, mu di at mooma di yemook 1995. Ba tey ñu wéy. Xër ga ak pëstéef ga ba tey it di wéy di feeñ. Wëreel ngay filmé. Suñ fee laay kii de. Gis nga ko ba ci tout tànk sax di ñëwaale. Waaw, Boo xoolee tout tànk kooku ma nga ko gubam.
Waaw, man danga wax danga bëgg a dégg. Dem leen uti dugub yéen. Ci leen dugub, ci leen dem leen uti dugub.
Démb laa la wax, biñ toogee noonu da ngay gis ni dañ ko yenoo di
Gis ngeen ko, kooku dafay miine woon benn jal. Fee la ko miine woon, mais dañ ko daa ñëw fekk ñu tonni ko yóbbu. Te feneen ni toppaat ko dina nekk lu jafe. Waaw, boo xoolee ñëpp ña ngi ca. Yaay booy, mais moom ma nga kii ba kee doon ma nga ca bisaab bi di ci xéwlu, di mottali yéene ji ci bisaab bi. Moo tax am na solo bala mu fay woowee.
Ñu ngi fa, ñu ngi nee.
Te mel na ni moom surtout ñu ngi approché de temps en temps jëm ci jal bu mag bi, mooy fi nga xamante ni fa la dugub ji war a daje, mooy fa nga xamante ni fa la mbir mi. Ba tey yéen a ngi ci Tas Info, ci liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ si woote, mu yemoo woon ak le 23 octobre 2021. Grand delloo li fi jàmbur ngay. Ah?
Da nga kaa yéene.
Lan?
Da nga koy yéene.
Déet.
Jox ko ci li nga yor.
Yow bu jàmbur nga jëloon wala?
Non, grand, bàyyi ngay def waay. Bàyyi ruube yi ngay ruube.
Ah, sonn. Pardon.
Réew mi Bamba mooy kii ko moom.
Ma delloo ko waaw. Yéen a jëlee ñu mottali. Dee leen gore, dee leen gore di jël lu tuuti. Dee leen gore. Dee leen gore, yéen ñi yor ay say, dee leen gore.
Waaw, li ñuy wax sama jal, sama kii bi, xam naa bu ñu ko gisee xorom na lool. Ñooñu ñu ngi may ruube.
Man ñàkk naa fa dem ba fay am benn.
Ñu booy itam.
Ay leen ma jàll. May ma jàll. May ma jàll. May ma jàll.
Naan jaajëf. Gis nga ko, kooku ma nga naan nii la gën a gaawe. C'est ça, Xelcom.
Sawaay, lii laa yóbbu. Waaw, moo fa am de, yaa wóor. Yaa wóor. Lii laa am. Kanaan may tàng ma ngi naan. Lii laa am, lii laa yóbbu.
Waaw góor, ma nga ak juróom benn guddi, waaw. Booy day mel ni takk rek la man nag.
Moom kay moom.
Différents types de déguisement.
Yaa naar ba ma àndaloon.
Ay càmba. Kii di affaire bu tasee nga xam. Waaw, fële leen jëm de. Destination ba ma nga ne de. Mel na ni li dox suñu digg ak moom ñu ngi toll ci ay loolu mooy 1 kilomètre. Mel na ni ba tey ñu ngi dox. Gaa ñi ña ngi koy jàppoo. Gaa ñi ña ngay jàppoo dugub ja. Waaw, ku daan laaj lii nag muy sareetu nag, day mel ni mu ngi noonu. Sareetu nag li nga xam ne nag moo koy chargé wu di ko yóbbu. Jaa ngeen jëf, la ca des bëreetul. Waaw, bërëb baa nga ne de, fee lañ ko war a yóbbu. Nga gis mbooloo mi, mbooloo mu takku. Rek may leen ma rek ma sànni. Ah, wax nga dëgg de, waaye xoolal rek ñi ñoo doon buux rek. Ah, mi ngoog kon arrivé à destination, arrivé à destination. Kon ma ngoog kon alhamdulilah, arrivé à destination.
Biir la ci biir. Waaye keneen garaawate gay.
Waaw leen góor, waaw leen kuma nii la ca kanam.
Déglu.
Waaw leen góor, waaw leen kuma nii la.
Gaa yi ci kaw gis ngeen leen ni ñu koy Kon ñu wéy gën a dugg ci biir, yéeg ci kaw, wane li nga.